Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Doomu nañu bokk jullit yi, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci tafsir bi ñu amal ci bis bu ni mel. Ñu eggali ci fi ñu yemoon ci suratul Fatiha. Jotoon nañ jël rek bismillahi rahmaani rahim. Tey nag ñu ñëw di wax ci li nga xamante ne moo ci topp, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu buñ ko waxee mooy sant, sant boo xamante ne nag du caagee ni danga ciy am li nga xamante ne mooy xéewal boo xam daf la fekk si directement wala mu ñàkk laa fekk si. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy alhamdu dafa wuuteeg ak shukur. Ak shukur buñ ko waxee ci arab mooy li ñuy tuddee remercier. Nit ki defal la dara mu egsi si yow, nga ni ko merci wala nga ni ko jërëjëf, loolu la ñu tuddee ak shukur. Kon ak shukur du nekk lu dul loo xamante ni daf laa fekk si muy ab xéewal. Bu wutee nag li nga xamante ni mooy alhamdu. Alhamdu moo gën a yaatu, moo xam xéewal gi yow daf laa fekk si directement wala fekk su la, wala xéewal gi sax dafa jot ñeneen ñoo xamante ni duñu yow. Looloo tax nga gis yenn saay jullit ñi bu ñu amee ndam nga ne alhamdulillah, mais doon ashkur, alhamdulillahi rabbil alamin ngay wax. Nga gis sa benn mbokku jullit nekkoon ci ay jafe-jafe ba Yàlla génne ko ci, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ab dëkk boo xamante ni jullit ñi ngi leen fay sonal, ñu dem ba am ndam, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon alhamdu moo gën a yaatu li nga xamante ni ashukru. Kon alhamdu xéewal la goo xamante ni benn fekk si na la wala fekk si wala dal na keneen, loolu lépp dañ koy tuddee li nga xamante ni mooy alhamdu. Kon mbooleem cant yi nga xamante ni doomu aadama daf ko war a sant borom bi subhaanahu wa taala, loolu mi ngi ci alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax alquran dafa nekk loo xamante ni lu leer la ci ni muy tëralee ay moom. Kon alhamdulillahi rabbil alamin mooy mboolem cant yépp borom bi rek lañ ko war a defal subhaanahu wa taala. Borom bi bind gim ñu bind dañ ko cee war a sant, def gim ñu def ñu nekk jullit dañ ko cee war a sant, xéewal yi nga xam defal nañ ko mu nekk ci doomu aadama yépp, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, ci tënk rek li mu defal doomu aadama yépp ci bind bu rafet, defal ko ay bët muy gis, ay nopp muy dégg, defal ko li nga xamante mooy làmmiñ, defal ko zawq muy ñam dara muy saf, mu xam ne lii ki feebar du ko mën, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam daf ko defal. Kon moo tax ñu war a sant borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax bokkul ci li nga xamante ni mooy maandu doomu aadama di sant keneen, comme tey niñ koy gisee nit ki lekk pare ni jërëjëf sëriñ diw, wala bu demee bay daanu sax ni sëriñ diw woo ko. Kon yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ni weddi njekk la. Kon ngalawaay nañu xam kan mooy borom bi ngir ñu mën koo sant ci li nga xamante ni mooy xéewal yi ñu defal ak yi nga xamante ni moo xam jot nañ ko moo xam jotuñu ko. Kon ñu sant ko ci loolu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon alhamdu foofu la wuutee li nga xamante ni moom mooy ashukur. Rabbil alamin ko waxee al alam mooy bépp mbindeef, moo xam nit la moo xam du nit. Al alam ni ko waxee mooy bépp mbindeef. Rabb nag buñ ko waxee mooy koo xamante ni moo moom, al malik al mutasarrif, koo xamante ni moo moom, mooy xool nu ko mbir yi neexee mu koy doxalee noonu, la ñuy wax rabb, rabbil alamin. Kon moom borom bi subhanahu wa taala mooy boroomu mbindeef yépp, kenn ku nekk mooy xool lu ko neex ci yow mu def ko ci, te kenn du ko ci wax dara. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun, moom borom bi subhanahu wa taala. Al aalam muñ ko waxee mooy kullu ma siwa Allah, lépp lu dul Yàlla rek aalam la, da ngay dugg ci aalam, maam mbindeef nga, moo xam géej la, moo xam jaww ji la, moo xam jéeri ji la, moo xam nit la, doomu aadama, malaaka, lépp lu dul borom bi rek da ngay dugg ci li nga xamante ne mooy al aalam. Looloo tax Firawna biñ ko waxee wa ma Rabbul alamin, Firawna moo wax mu ne wa ma Rabbul alamin. Firawna bi mu laajee ni kan mooy borom mbindeef yi, Yàlla ni ko, Yàlla tontu ni rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Gis nga rabbu samawat, borom asamaan, wal ard ak suuf, wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante. Kon la ngay déggee fa mooy lu dul Yàlla rek, kullu ma siwa Allah fa huwa aalam. Moom Yàlla nag waaxidun min hada al aalam, kenn la, lam yalid walam yulad, qul huwa allahu ahad, kenn la moom borom bi subhanahu wa taala. Kon lañ bëgg wax foofu rek mooy al aalam, ñu ko waxee mooy lépp lu dul Yàlla rek day dugg ci li nga xamante ne mooy aalam. Moom borom bi subhanahu wa taala kenn la. Moo tax waykat bi waxoon ko ne wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu waxidun. Waaw, lépp loo gis ci suuf rek, lépp loo gis day wane ni borom bi subhanahu wa taala kenn la.
Kon loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim jaaroon nañ ci bi ñuy jàngale bismillahi rahmaani rahim, moo tax duñ ko baamtuwaat ngir gagner temps bi. Maliki yawmi diin, maliki buñ ko wax am na ñoo xam jàng nañ maliki, am na ñoo xam ne jàng nañ maliki ci riwaayaat yi nga xamante ne moo am ci alquran karim, waaye ñaar yëpp riwaayaat yu wér la yu sax la. Ñun sax suñ dëkk Sénégal Warsh la ñuy jàng maliki yawmi diin, waaye donte léegi dem na sax ba kaamil yi nga xamante ne ñooy riwaayaat Xafs ñoo gën a ëpp ci li nga xamante ne moo tasaaroo ci réew ma di jàng li nga xamante ne mooy malik, mais ñaari jàng yëpp wér la. Malik al malik bu ñu ko waxee mi ngi jóge ci li nga xamante ne mooy ak moomeel, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom bisum penc te mooy atte jaam yi. Waaw, kon moo tax ëllëg Yàlla dina ne limanil mulkul yawm, ana kan mooy borom nguur tey? Ñu ni ko lillahi alwahidi alqahar yawm alqiyama. Yàlla mu ne al mulku yawma idin alxaqu lirrahman. Waaw, keroog yawm alqiyama dëgg, bisu dëgg boobu kenn rek moom moo fa moom, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy maliki yawmi diin. Yàlla mu ne yawma laa yawma ya'ti, Yàlla mu ne yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni. Waaw, bis dina ñëw kenn du wax lu dul ci ndigalu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy bisum penc. Illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Loolu mooy maliki yawmi diin, bisu bo buuru bisu penc ma. Ad diin nag buñ ko waxee mooy aljaza wal xisaab. Waaw, mooy buur bi nga xamante ne ëllëg yawmal xiyaam mooy fay la nga xamante ne moom la jaami doon def, teg ko nag ci ñaari mbir, mooy ci maandu ak ci mbaax. Jullit ñi Yàlla day jëflanteeg ñoom ci li nga xamante ne mooy ak mbaax ak njekk ak teraanga ba tàbbal leen àjjana. Yéefar yi ak weddi way weddi yi ak bokkaalekat Yàlla jëflanteeg ñoom ci maandu al adl ba tàbbal leen fi nga xamante ne mooy safara. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy jëflanteel ak njekk ak teraanga ba jëflanteeg ñoom ci maandu. Moo tax boroom xam-xam nee nañ képp ku Yàlla jëflanteeg yow ci maandu safara nga jëm, waaye képp ku Yàlla jëflante yow ci njekk ak teraanga ak mbaaxam àjjana nga jëm. Moo tax àjjana ak safara loolu beneen affaire la, ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Ginnaaw nag jaam bi day def li nga xamante ne mooy ay asbaab, mooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala, nekk ci ndigal li, bàyyi li nga xamante ne mooy tere. Ci yërmande borom subhaanahu wa taala Yàlla jëflanteeg moom ci njekk ak teraanga, daat koy tàbbal fi nga xamante ne mooy àjjana. Yàlla ñu ko Yàlla may. Waaye tamit ki nga xamante ne moo nekk ci naka sudul noonu, kooku Yàlla jëflanteeg moom ci li nga xamante ne mooy lan, mooy maandu te. Moo tax moom borom bi du tooñ, mu ni wala yazlimu rabbuka ahadan. Kon loolu mooy maliki yawmi ddin. Ad-din buñ ko waxee mooy aljaza wal xisaab. Moo tax Omar ibn Xataab doon na wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxasabu, réglé leen seen bopp laataa ñu leen réglé. Mooy bàyyi xel bi su penc, ndax ki muus dëgg mooy ki nga xamante ni dafa def àdduna jaarukaay pour liggéey ci li nga xamante ne mooy la koy jëriñ ëllëg yawmal qiyaama. Kon loolu mooy maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dong la ñuy jaamu, yow borom bi subhaanahu wa taala. Gis nga iyyaka, loolu ñu ngi koy tuddee ci arab adaatul xasr, mooy ndar kepp. Ndar kepp lan lay jëriñ? Boo ndaree kepp dara mooy du fa génn. Loolu lañ ci nam, mooy borom bi rek lañ war a jaamu, waruñoo jaamu keneen, waaye ci moom rek lañ war a dimbandikoo, waruñoo dimbandikoo ci keneen. Al ibada buñ ko waxee naabudu bi, jaamu Yàlla mooy lan? Comme ni ko benn borom xam leeralee, mu ne ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaa min al aqwali wal afaal al zahirati wal batina. Jaamu Yàlla buñ ko waxee ab tur la boo xam dafa ëmb lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko, moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la, moo xam ci ay melokaan la. Waaw, kon loolu mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon mooy rek la Yàlla waxoon, maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, bindu ma nit ak jinne lu ñu jaam. Jaamu googu mooy lan? Mooy ni ko Ali ibn Abi Talib waxee woon, nekk ci ndigal yi, bàyyi tere yi. La gën a kawe ci ndigal yi nag mooy tawxiid, mooy pas-pas bu leer. Doomu aadama jéem ko xam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la woote 23 ans, bal dundam bépp ci la ko woote. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu demee ba nga xamante ne mi ngi génn àdduna sax, lal ba mu tëddoon doon wax naan ala fala tattaxidu qubur anbiyaikum masajid fa inni anhaakum an dhalik, sallallahu alayhi wa sallam. Doon wax ne yéen xeet wi, mayit ndiku leen di jàpp li nga xamante ni mooy seen bàmmeelu yonent, def ko li nga xamante ni mooy ay jàkk. Kon mi ngi doon maytandikuloo nit ñi li nga xamante ne mooy bokkaale. Kon dundam bépp yonent bi alayhi salaam ci pas-pas la ko woote, ndax mooy gën a kawe ci li nga xamante ne mooy ndigal yi. Safaan wi nag moom mooy bokkaale, moo gën a kawe ci li nga xamante ne mooy tere yi. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni Bi ci xadis ibn Mas'ud, ayu dhanbin a'zam, biñ ko laajee ban bàkkaar moo gën a mag, mu ni li nga xamante ni mooy bokkaale. An taj'al lillahi niddan wa huwa xalaqak, jël Yàlla defal ko ndend moom mi nga xamante ni moom moo la bind. Kon mbir mi ngi noonu, mooy jaamu Yàlla. Kon Yàlla rek lañ ko war a defal, waruñu koo defal keneen. Dafa yaatu nag jaamu Yàlla googu dafa bëri. Waaw, jaamu Yàlla bokk na ci li nga xamante mooy tawakkul, yaakaar borom bi subhanahu wa taala, booy ñaan ñaan ko, yaa ngi dégg, di ko yaakaar, booy dimbali ko dimbali ko. Kon yooyu yëpp ay façon jaamu Yàlla yu bari la. En tout cas jaamu Yàlla bu mu mënti doon, bu saxee ne jaamu Yàlla kenn waru koo defal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moom jaamu Yàlla boobu nag deesu ko nangu ginnaaw ba mu saxee ni jaamu Yàlla, bu saxul moom bi daa lay nekk. Waaw, waaye bu saxee ni jaamu Yàlla deesu ko nangu lu dul ñaari mbir daf cee daje. Bi ci njëkk mooy al ixlaas, sellal te Yàlla rek tax. Yàlla mu ni ci jeexantal sootu Kahf, waaw, man amila saalihan fa aaya bi Yàlla dox subhanahu wa taala ci jeexantal sootu Kahf, aaya bi subhanallah, Yàlla subhanahu wa taala mu ni fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Naam, kon mi ngi noonu, képp koo xamante ni yaakaar na borom bi subhanahu wa taala ëllëg na def jëf ju rafet. Jëf ju rafet mooy lan? Mooy na topp yonente bi alayhi salaam ni mu ko defee, waaye tamit bu mu bokkaale ci jëf jooju. Liñ ci namm loolu mooy jaamu Yàlla boo gis kon dafa am ñaari condition, mooy al ixlaas wal mutaabaa. Al ixlaas mooy sellal te Yàlla rek tax, bu ci boole ngistal wala déggtal. Waaye al mutaabaa mooy jaamu Yàlla gi na nga ko def comme ni ko yonente bi defee. Ñaar yooyu benn bu ci fàddu rek jëf ju duñ ko nangu. Waaye bu fekkee ñaar yëpp daje na, incha allah natiija bi, résultat bi mooy incha allah Yàlla daf lay fay. Kon loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla mu ne ihdina siraat al mustaqim. Ihdina siraat al mustaqim buñ ko waxee mooy ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla mu teg ñu ci yoonu njub, ndax ñun ñëpp a soxla jub. Al hidaaya nag buñ ko waxee ñaari façon hidaaya moo am, mooy ñaari façon njub moo am. Hidaaya bi nga xamante ne hidaayat irshad wa tawfiq lañ koy tuddee, hidaayat irshad ak hidaayat tawfiq. Irshad mooy orienté bi nga xamante ni yow boroom xam-xam ñoo la koy orienté, loolu njub la. Waaye mu des beneen hidaaya nag, boobu rek doyul, bi ci ëpp solo mooy hidaayat tawfiq min rabbil alamin, Yàlla defal la ak dëppale ak nangu ba nga mën a am li nga xamante ne mooy njub. Moo tax boo xoolee bu njëkk bi rek doyut, moom la Yàlla waxoon yonent bi ne ko innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha. Yow yonent bi dafa xiroon ci Abu Talib dugg ci diine, waaye nag mujjul am. Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabt, nekkul ni yow loo namm rek day am, koo namm day jub day jub, déedéet. Waaye nag in alayka illa al balaa, li la war rek mooy nga jottali, mais Yàlla subhanahu wa taala ci boppam mooy jubal. Kon ñaari façon jub moo am, jub bi nga xamante ne doomu aadama moo koy taxawee di jàngale, di yeete, waaw, di soññi xeet bi ngir ñu mën a am li nga xamante mooy njub, waaye bu ci Yàlla àndul du sotti. Kon doomu aadama ñaar yooyu daf ko war a bàyyi xel. Innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha. Waaw, fahduhum ila sirat al jahim. Kon da ngay gis ni ihdina sirat al mustaqim mooy doomu aadama yi nekk dañoo soxla njub ci seen boroom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam sax da doon ñaan Yàlla, allahumma hdini, gis nga, Yàlla na ma Yàlla jubal. Ci xunuut doon na ñaan Yàlla li nga xamante ne mooy njub ak yeneen ñaan yoo xamante ne yu bari la. Kon doomu aadama dafa soxla li nga xamante ne mooy njub. Siraatal mustaqim bi ñu ko waxee mooy yoon wi nga xamante ne moom la Yàlla tracé, ni yoon bi ku ci jaar dem ajjana, waaye ku ko mooy dem fa nga xamante ne mooy safaan wi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yoon boobu nag nga xamante ne mooy yoon siraatal mustaqim, yoon la boo xamante ni yoon bu yombul la, lu dul ki ko Yàlla yombalal, lu dul ki ko borom bi subhanahu wa taala yombalal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisul Mas'ud dafa toogoon mu rëdd ay rëdd, waaw, ni yoon bis nga rëdd bii ma rëdd mu jub mooy yoonu siraatal mustaqim. Ni ci pegg yi nag am na ay rëdd rëdd, ay rëdd rëdd yu bari, ni ci pegg yi rëdd yi nag mooy yoonu seytaan, ku deful ndànk rek seytaan dina la fa xëcc. Kon doomu aadama war na ñaan njub, topp li nga xamante ne mooy yoonu dëgg te mooy as-siraat al mustaqim, yoon bu jub bi. Yoon boobu mooy ban? Mel ni Yàlla daf ko leeral, ñëw di firi yoonu siraat mustaqim, mooy mu ni siraat alladina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa yi nga xamante ne Yàlla daf leen defal xéewal. Ñooy ñan? Mooy yonent yi. Ndax Yàlla subhanahu wa taala leeral na ko sootu Nisaa ni wa man yuti llaha war rasul, képp ku topp Yàlla ak yonentam, fa ulaayka, yooyu gaa yi de, maa alladina, ñooy ñi nga xam ne dañuy ànd ak ëllëg Yàlla def leen xéewal, an'ama Allah alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Yàlla mun ëllëg yoonu gaa yooyu mooy ñi nga xamante ne dañuy ànd ak yonent yi ak dëggu yi, way dëggu yi. Fii siddiqin, boroom xam-xam ñu ngi ko firee li nga xamante ne mooy al ulama, comme ni mu ñëw ci Ibn Abbas. Moo tax sax boroom xam-xam fii lañ tettalikoo ni nekkete boroom xam-xam ñoo gën a kawe daraja ñi nga xamante ne ay shuhada lañ, ndax ñoom ñoo fi donn yonent yi, hum warasatul anbiya. Moo tax xam-xam lu tedd la bu fekkee ni ànd nag sellal. Wa saalihin, Yàlla mu ne wa xasuna ulaika rafiqa, dara gën te rafet nga ànd ak gaa yooyu nga xamante ne Yàlla daf leen defal xéwal te mooy yonent yi. Kon siraatal mustaqim, bu ñu ko waxee, Yàlla moo ko leeral, mooy yoonu gaa yi nga xamante ne Yàlla daf leen defal xéwal, te leeral na ko ci suratul nisa, mooy aaya bi ñu jàng. Yàlla mu ne nag waaye nekkul yoonu gaa yi nga xamante ne al maghdubi alayhim, dañ leen a mere, te mooy ñan? Mooy yahudi, parce que dañoo xam ba pare teg ci seen tànk, dañoo xam ba pare teg ci seen tànk. Yahudi kenn ëpp leen xam-xam, mais dañ cee teg seen tànk. La tax ñu def ko nag moom mooy parparloo ak rëy, moo tax Yàlla mere leen. Parce que moo tax benn salaf da doon wax ni, benn borom xam, képp koo xamante ni xam nga dëgg ba pare teg ci sa tànk, yow dafa fihi shabahun min al yahud. Waaw, ñi nga xamante ne ñooy sa maam, kon ñooy juif yi. Waaye nag wala daali nekkul tamit ñoonu yoonu ñi nga xam dañoo réer. Mooy ñan? Yoon boobu mooy yoonu ñi nga xamante ni mooy chrétiens yi, parce que dañoo réer. Ña leen jiitu woon dañoo ñëw changer bible bi, def ci leen neex, ñoom ñu ñëw jàpp loolu mooy dëgg. Kon demee wuñ ci li nga xamante ne moom mooy parparlo, waaye dañoo jàpp ne la ñu fekk ci bible bi noonu la, fekk du noonu, moo tax ñoom dañoo réer. Gayril maghdubi alayhim wala daalin. Kon dañuy gis ni loolu moom mooy li nga xamante ne mooy saar bi ci tënk rek, mu nekk saar boo xamante ne mooy saar bi gën a màgg ci li nga xamante ne mooy alquran karim. Kon dañuy yem foofu rek, bu ko defee nit ki mën a teewlu maanaa bi nga xamante ni moom lay jàng, ndax boo ko xamee ne la dimbali ci boo jàng li nga xamante ne mooy fatiha ci biir julli. Alhamdulillahi rabbil alamin, nga xam lan lay tekki. Arrahmani arrahim, nga xam lan lay tekki. Maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga xam li muy teg ba aaya bi ba saar wi jeex. Loolu na la dimbali ci li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy alxushuu, na toroxlu ci biir julli. Kon ñu ngi yem foofu, xaw na gudd tuuti. Incha allah taala dars biir ñëw ñu jagleel ko li nga xamante ni moom mooy fadail, ngëneel yi nekk ci li nga xamante ni moom mooy surat fatiha. Ñu ngi yem foofu ba dars biir ñëw. Wallahu taala ala wa alam.